Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen wax ni tey ñi ngi ànd ak waa Samagui Association. Samagui Association nag nekk fële ca Gambia, ñuy waajal nag seen first edition livestock trade fair. Édition boobu nag ñu ngi koy amalee fële ca Independence Stadium bu nekk ca Gambie. Waaye nag waa Gambie dañu ñëw fii ci Sénégal cërale leen bis bi, ndax ki nga xam ne mooy parrain bis bi foofu fii ci Sénégal muy Sidi Ndaw ak yeneen éleveurs yoo xam ne ñu ngi fii Sénégal. Waaye ginnaaw Sidi Ndaw mooy parrain bu mag bi, dañu ñëw rek fi nga xam ne mooy bergerie Ndaw et Frères, def li nga xam ne remise de lettre de parrainage bi nga xam ne ñu ngi koy jox Sidi Ndaw, ñu defee ko fii. Waaye nag di wax xamal ni bis boobu nekk na bis boo xam ni Sénégal yi fi war a jóge dem Gambie bari nañ, ndax Gambie dañoo nekk ñoo xam ne dañu bëgg commencé dundal seen élevage, gën ko yëkkati, ndax gis nañ ni élevage lu am solo la ci réew. Ndax ku xool Sénégal ni muy dundalee laadum ak fi mu ci yem ak fi mu ko bëgg a yóbbu, kon Gambia ak Sénégal benn la. Kon yoon la Gambia aussi ñëw jàpp ci liggéey bi pour que élevage gën a jëm kanam fii ci Gambie, waaye gën a jëm kanam fële ca Sénégal. Loolu tax na nag ñoom ñu ñëw ànd ak éleveurs yi nga xam ne ñooy waa Sénégal pour war a dem ci bis boobu nga xam ne mu ngi am du 7 au 12 juin fële ci Independence Stadium. Mu nekk foire boo xam ne war na neex, ndax Sidi Ndaw ku ko xam xam ni élevage la gëm, élevage la bëgg. Ndax ku ne xam ne Sidi Ndaw day dundal élevage, ndax lu ne mi ngi koy def ci élevage, élevage yu fas, élevage yu xar, mu nekk passion boo xam ne mi ngi koy dund. Ndax ku ñëw ci ay foire gis ni Sidi Ndaw doxalee, xam ni li muy dund passion la, waa te dem day dundal élevage, lu mu gëm la, lu mu bëgg la. Kon daal bis boobu mi ngi noonu, waa Samagui Association woo ci bépp éleveur boo xam ni war ngaa mën a ñëw taxaw ci bis boobu, mu gën a am solo. Ndax kat livestock mooy bétail bi nga xam ne jur gi dafa nekk loo xam ne lu am solo la suñu dund. Ndax jur gi benn dañuy dundee jur gi, waaye nag daf ñuy bëggal, daf ñuy jox, day dindi stress. Kon daal laadum bi mi ngi gën a avancé, di gën a dem, mu nekk nag ndamu Sénégal, waaye mu nekk ndamu Gambia. Kon daal ñu xool remise de lettre de parrainage bi fii ci bergerie Ndaw et Frères, ñu ànd ceeg nga xam ne mooy président association di Samagui, président Samagui association bi ak ñi mu àndal, ñu joxe lettre bi ki nga xam ne mooy Sidi Ndaw, muy parrain bi, ñu war a ànd ak moom dem fële ca Independence Stadium ak waa Samagui association. Kon nag ñu ngi leen di wax ñuy seetaan loolu. Bu ñu paree nag ñu dem ci bergerie bi, def benn doxantu bu ndaw ci xar yi, di waajal bis boobu nag. Fii ba boobu bépp presse buy yëngu ci élevage laadum, élevage fii ci Sénégal ak Gambia, dinañ ci ànd ak yéen pour que bis bi gën a jëm kanam, bis bi gën a neex. Merci à tout le monde. Thank you. All breeders are invited to Stadium Independence. Ok, merci. La prochaine.
Waa visite bi moom déjà dama leen di gërëm, le président Lo Ale ak staff bu mu ànd ak yëpp, parce que jógee Gambie ba Sénégal, trajet bu long la, mais ñoom ñu def ko ñëw pour lan? Élevage, bëgg élevage. Ñu ñëw fekk suñu tam si lu ñu bëgg. Ñun élevage dañ koy dund, moom la ñu bëgg, moom la ñu Yàlla séddee tamit. Donc c'est un grand plaisir ma ñëw recevoir leen, ànd ak ñoom si bergerie bi ñu xool. Mais malheureusement nag dañu fekk neen ñu am ñaari foire yoo xamante ni mën naa ne am na xar yi nekk Tivaouane, am yeneen xar yi nekk actuellement fële fekke ma bu kii bu Kër Massar. Waaw, mais yi fi nekk ne leen présenté tamit, ñu xam ne Sénégal ak Gambie benn leen. Élevage yu Gambie ñu jëm ci jàpp, ñun tamit lu ñu Yàlla séddee mu mën a dox comme ni élevage Sénégal di doxee, parce que léegi élevage Sénégal boo xoolee souvent foire yi ak évaluation xar yi, xam ne élevage Sénégal mi ngi dox. Parce que auparavant da nga daan gis ay xar yoo xam ne dañuy am 100 di gagner foire, léegi xar day am 105 sax mënu gagner foire. Donc te loolu yàggul, y a même pas 4 ans, 5 ans de cela. Donc ma la woon ne élevage mi ngi dox bu baax. Donc ni mu mën a doxee fii suñu réew, bëgg nañ ci jàpp tamit ak association bu waa Gambie bi, ñu jàpp ci pour mu mën a dox. Donc te loolu suñu devoir la, te ñoo ngi ñaan Yàlla mu mën ak suñu wasila Sëñ Tuubaa bu ñu yaakaar, muy jàppale ñu ci ba ñu kii, ba ñu àggale ko. Waaw. No yo loo añeel yi pratiquement ay doomu sëtu roi Bachir mi ngi ci, parce que kii yaakaar naa doomu héritier la, ki.
Doomu héritier la yi, ay doomu kii leen Boy Rio, ay doomu Boy Rio ñoo fi nekk. Donc pratiquement yëpp ak doomu Karamoxo yi fii leen juddoo quoi. Doomu Karamoxo yi nag, Yàlla def na, yaakaar naa bii rek laa ci décédé. Ah waaw, boobu laa ci décédé, mais pratiquement yi si bari yëpp joxe mooy bii nii. Waaw, boobu doomu Karamoxo la. Waaw, pratiquement moom laa ci dese. Yi des yëpp partagé naa ko gars yi, comme man sama élevage partage la, mënu ma ñàkk bañ a partagé gars yi quoi. Kii normalement mi ngi si 5 mois, 4 mois, 4 mois, amagul rakk quoi. Te yaayam mi ngi doo ko tëbbu normalement. D'accord, mi ngi si 4 mois. Doo leen Boy Rio actuellement moo nekk Tivaouane, doomu Teranga la. Waaw, yi ay production am leen quoi.
Maa ngi ne waaw, c'est bon, waaw.
Ki doomu prince bi la. Ok, do prince Bachir joxoon naa ko Pape Ndaw ay temps. Après léegi mi ngi Tivaouane sax, ñëw na si foire parce que. Ok, teel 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 e seex bi delloo ko mu dem wala dina ñëw, delloo ko mu dem fële. Delloo ko.
Ok.
Ñi ay doom sant Yàlla leen. Est-ce que joxewuma leen? Leen joxe naa. Yi ay doomu sant Yàlla leen. Sant Yàlla actuellement bu ñu demee fekk ma neen ko fekk doomu roi Bachir.
Ok.
Waaw, mooy caatam quoi. Waaw, ñi seen yaay moo nekk, génneel seen yaay, doomu seen yaay doomu kii la, doomu magistrat. Mi ngi ci deuxième portée moom tamit.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di leen jox bu seen wàccuwaay bu wér. Mais man dafa am lu fi jàll sànq, lu fi romb, muy doomu Boy Rio yi. Boy Rio nekk maal boo xamante ni, mais damay balaa ma ciy wax sax, damay wax Sidi lan moo waral sax choix wu Boy Rio ba pare, avant ñuy dugg ci li nga xamante ni ni nga def ba recruter ko Tëngéej, indi ko fii.
Non, choix Boy Rio ma instant boobu dam benn jeune mâle bi ma soxla woon, ñu wan ma ko fële, comment dire, Tëngéej. Ma dem seeti ko, mu nekk doomu Teranga, je pense yaayam nekk doomu Fermina. Donc ma dem gis ko boobu jeune mâle, je pense mi ngi am ay 14 mois yooyu la.
14 mois, waaw.
Ma dem ma gis ay production, ma dem ma gis ay production, mu neex ma, ma waxtaan ak booy bi, mu jox ma ko. Moo ko indee nag, après si la commencé liggéey. Mais moom tamit ay production am, Yàlla def na yi ma ci téye bariwul, je pense bii rek laa ci, mais doom yu bari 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 joxe naa leen.
Waaw, mais bu ñu taxawee foofu, gis nañ ni bi nga ñëwee di ko jël Tëngéej, dem na ba nga xamante ni booy bi am na prix boo ko wax, mu xaw a reculer. Mais après da nga ko def naa da nga ko yan lu mu àttanul de, moo tax mu yebbeeku wala xar bi ci ndum la ko joxe.
Élevage moom lu ñuy wax rek passion la ak vision. Boo xamee fi nga jëm. Man d'habitude xar du ma ko bëggee. Prix pour mu tàqale ñu du yomb. Du xar mën naa bëgg rek. Lu may sama problème te naa xam ne tamit xar mi jurkat la. Ak samay staff ñu ànd ñu xool, ñu xam ne kii jurkat la, mën nañu apporter. Donc bu ñu waxtaanee ak borom, bu ñu si juboo rek, dañ koy recruter. Booy bi nag njëkk naa faa ñëw fay ko prix. Après mu dem 2 jours, 3 jours, mu ma non, dafa tuuti. Ma ne ko non, man loolu laa am, doo bëggee ma jox la, doo bëggul ma kii.
Waaw, dafa tuuti boobu, dafa tuuti boobu sax ndijaajee ne ko boo jaayul xar mi da ngay génn kër gi yàq xar mi. Man loolu laa dégg, ndaxte xaalis boobu sii di dugal ci kër gi moom duñ ko, dañ koy daal di récupérer. Man loolu moom dégg naa ko ci moom. Mais xam naa ni daal ne yow loo bëgg moom ci élevage, xam naa ni prix du leen tàqale. Moo tax booy bi moom daal yëkkati xar mi rek daal di koy joxe. Mais it bi nga ko jëlee ba léegi, production bi yow noo ko gisee, noo ko jàngate?
Non, ça va. Xam nga xar moom buy jur rek nit ñi di ko bëgg, da ngay gis production que ñoo ngi évoluer. Donc am na mu muy apporter. Te xar mi boo gisee, je man ne wax naa ko ci, nee naa leen Boy Rio juragul sax. Mais bàyyi bi ñoo ngi koy préparé bu jógee foire. Dinaa ko boole quelque lu mat ay 8, 9 ba 10 femelles. Bu juree rek di ngeen xam ne Boy Rio xar la, xar bu mën a jur la.
Waaw.
Waaw, xar bu mën a jur la.
Waaw, d'accord. Kon bu ñu tegee suñu loxo foofu, femelle bii mooy ban femelle?
Non, kii moom moo may fàttali lu bari. Kii moom sama début élevage la. Kii mooy indépendance.
Ah, kii mooy indépendance.
Femelle bi si laa njëkk a dégg, si laa njëkk a am trophée.
Ah, ci ban kii?
2015.
2015.
Meilleur agnelle foire bu Tëngéej.
Ah, meilleur agnelle foire bu Tëngéej.
Waaw, femelle bii la.
Femelle bii la.
Waaw, kii moom sama xol la nekk.
Moom fu mu bokk?
Mooy sama élève. Ki doomu Boy Séeréer la. Boy Séeréer doomu sët, doomu Boy Séeréer moo ko jur. Doomu Balla. Balla moo ko jur, Balla doomu Boy Séeréer la.
Moom jot na def ay production yu ci ay.
Waaw, moom nag lu muy tëb di rep moo jur Ngóone. Am na benn femelle bu nekk ci kaw, Ngóone. Ak beneen doomu Nimzat bu nekk ci kaw bu marron bi. Te muy nampal foofu. Moom moo leen jur, waaw. Mais tëbuwaat nag.
Tëbuwaat na, waaw.
Je pense jàpp na si Boy Rio.
Waaw, alhamdulilah.
Boy Rio laa ko joxoon.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Kii mooy Boy Rio, combat la. Ah oui, kii kon kii daal Kii daal moom mooy boot xar yi.
pur produit la. Waaw kay.
Mooy seen maam, mooy seen kii, mooy nekk ci gétt gi. Alhamdulilah, loolu moom day faral di am.
Moo tax gars yi bu ñëwee bëgg ko jël, dama naa leen yéen toog leen rek.
Toog.
Moom bàyyi leen ak man rek.
Mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog. Loolu day am, day am, day am, day am, macha Allah. Femelle bi mooy kan? Espoir. Ah, Espoir bi jël paie ci Tëngéej. Waaw.
Kii jur doomi daanu.
Ah, ki jur doom yi daanu, kii mooy yaayam. Amélioré wu na bu baax de. Ah oui, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Bi la. Doomu sant Yàlla la. Yëpp dañoo sori. Ki sa trois taw roi Bachir moo jur kii.
Moo jur kii.
Taw roi am na benn doomu Nimzat bu nekk ci Uude bi ngay dégg Sidi Ndaw. Kii mooy taawam. Uude moo ko jur, maa ko jox Uude. Lay ëmbee nii lay ëmbee, bu tëddee bu kii nii lay def.
Ci
Waaw, mais dañ koy surveiller.
Ma sàcc. Ah, waaw.
Ma sàcc doomu roi ba mooy taawu roi Bachir.
Taawu roi Bachir, waaw.
Moom tamit bii mooy deuxième porte, premier porte moom laa jox kii, après peut yokkuloo doon tëb, mais léegi
Dafa yéexoon, léegi jàppaat, alhamdulilah. Mais rafet na de, macha Allah, macha
Xam nga man Sidi dafa am li nga
Allah. Ñoo ngi masawu coono ci yoon wi ak ñëw bi, mais daal ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Léegi pour nga gën ñoo mën a rappeler rek bis bi nga xamante ni moom ngeen organiser foire ci Banjul, ban jour la ak ban ak kañ la?
Waaw Pape, ñun laa nuyu, di nuyu grand Sidi, di nuyu waa bergerie bi, staff yi fi nekk yëpp, di bergerie Ona Ndaw et frère, di wane suñ mbégte, di wane suñ kontante, di nuyu waa Samagal TV, suñ naataango bi ñëw di cover suñ programme bi. Waaw, di wax ne, waaw, di wax ne bés bi la 7 la bala 12 juillet, incha Allah rabbi, suñ ko fekkee jàmma. Angale yi di ko wax on the 7 ba on the 12 of June, incha Allah, fële ci Gambie. Ñu ngi koy defee ci Independence Stadium. Grand bi Sidi nekk koo xam ne bokk na si ñi nga xam ne ñoom leen parrainel bés bi. Nga xam ne tey angale yaa ngi ko wax chief guest of honor. Soo seetee journée cérémonie moo xam ne mooy lu gën a force élevage, moom leen ko jagleel. Nga xam ne am nañ yaakaar ne ministère bi dafa ñëw, te tamit ñu ngi am yaakaar ne ñu ngi war a dem gisee président bi. Am nañ yaakaar ne mun na am teewam sa ñëw fa. Kon loolu yëpp pour dox suñ jéego, wane seet naka lañ mën a yóbboo Gambie liggéey élevage bi si beneen niveau, because of tey Sénégal ak Gambie benn leen. Te damay wax ne nit ki ku la jiitu si néeg moo lay wax foo toogee. Moo tax toujours dañuy roy si ñoom. Te nit ki soo gisee lu baax nit def ko, mu njëriñ ko, am fu mu yóbbu réew mi, dafay baax nga seet lu baax loolu nga roy ko si moom. Te moom mu nekk si kenn ki nga xam ne béy na si waram lool, jaarale ko si yow, nga nekk ku ñàkk kañaan. Wax dëgg Yàlla, ñu loolu ñu ngay wane suñ kontaan, di wane suñ bëgg, di see oo waa Sénégal na yëpp, di see oo ahlu élevage yëpp, ne leen ñëw leen si bés bi. Première édition la bu Samagal Association nekk ci Gambie. Incha Allahu rabbi, am nañ yaakaar ne di ngeen fa gis lu sedd seen xol, te tamit seen ñëw nañ ko soxla ngir congé su ko defee fuñ mën a teg suñ tànk beneen yoon, incha Allahu rabbi. Kon ñu ngi oo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Bergerie bi nag, lu ñu si gën a sedda suñ xol mooy dañ fi fekk liggéey 10 ans, muy liggéey 10 at. Angale yi ne ko 10 years job. Nga xam ne dama naan soo seetee diine islam ak forum yëpp, yonente Yàlla Muhammad salaa salaam mission am si 10 at la ko mottali. Nekk na ko si Mérina 13 ans, muy 13 at, 40 personnes rek la mën a dugal si diine islam. Mu dem Mérina na war a dem fa, mu fa demee 120 000 personnes la dugal si diiri 10 at. Fa la tubaab bi jëlee ñaari mandat. Luñ gis ne mënoo koo liggéey si 10 at, daanaka mënatoo koo liggéey. Kon tey grand Sidi, luñ fekk liggéey 10 ans dafa dal suñ xel. Moo tax man damay wax ne 10 ans si lépp loo ko nekk, soo si mënul dara bàyyi ko. Waaye moom fekk nañ ko si li nga xam ne tey mën naa ne université la, romb na primaire, romb na lycée, université maqaama laa koy jox. Kon nag ñu ngi ko wax mu préparé rek, gën a teg Gambie loxo, Di ko wax ne na ko nag na exposé bi am doole, te moo xam ne lu mooy exposé yëpp dara du dellu de, Gambie lay des de. Waaw, soo boobu moo xam ko grand Sidi, exposé bi dana am doole, te xam ne loo mën a asi daal na Gambie lay des. Waaw.
Non, ndax
dañoo xaar ba exposé bi.
Waaw, maa ngi sant délégation bi nga xam ne ñoom la àndal bàyyeekoo Gambie. Ku ñuy wax Ibrahima Maron moo nekk nii, nga xam ne mooy deuxième secrétaire si association bi. Maa ngi ànd ak suma vice président muy Mr Beboy, ñu koy ooyee di man with the golden voice, mooy si français borom voix dorée bi. Ñu ngi ànd ak ki nga xam ne moo jiite organising committee bi, muy coordinateur Samagi Association, muy Pa Modou Sarr. Ñun ñooñu ñoo jógee Gambie ñëw jaar si suñ grand di Pape Jaxate. Wax dëgg Yàlla mu teete ñu, asi ñu, welcome ñu, ñu ñëw ba fii. Kon ñooñu ñëpp maa leen a sant, di gën a sant waa Bergerie Ndaw et Frères, staff yi, di ko liggéey bi tey du wut grand bi moom kenn rek ko mën a asi fii. Kon ñoom tamit bay neen seen waar. Kon ñoom ñu leen a sant bu baax, ñu leen a gërëm, di sant waa Samagal TV bu baax a baax, di wax ne nag ñun lay xaar Gambie nag nga ñëw, incha Allah def fa lu am solo. Ah, jaajëf.
Waaw Sidi, ñu gis ni à chaque fois boo ñëwee ci foire da ngay évaluer say xar. Ñu gis ni foire yi xew yi am Sénégal te nga xam ne yëpp yaa nga fay dem, boo évaluer sa xar, bu xar yi duggee rek, lu mu bon bon dina ci bu xar yi jëlul paie, jëluñu deux, il faut que ñu am trophée boo xam te ni buñ ci laal. Ñu wax ni secret boobu lan la ci élevage ci yow?
Non, pour man amul secret, liggéey la rek, parce que xam nga évaluer xar moom mooy ngay natt sa bopp, te nit moom buy natt ci boppam war na xam lu mu am ren ak lu mu am daaw ak lu mu am daaw jéeg. Donc boo xamee yow li nga am daaw, nga bëgg a natt sa bopp, di nga yokk tuuti pour que ren bu la nattee li nga amoon daaw ëpp li nga am ren. Donc pour man loolu yokk sa élevage la, ba pare xam tamit li nga fi nga war a liggéey si élevage, c'est très important, parce que tamit munoo ne da ngay liggéey ci élevage bëgg a nekk leader te doo nangu ñu natt say xar, nga ñu xam nit ñi xam ne sur le plan international, parce que réseaux sociaux yi kenn du ci, ñëpp dañ ciy dugg. Te ñëpp mun ñu ñëw gis li ngay liggéey. Donc li ngay liggéey sur réseaux sociaux yi lañ ko mën a xamee. Donc c'est te bu ñuy natt seen xar, réseaux sociaux yëpp dañuy taxaw. Donc nit ñi dina xam ne kon kii tamit mi ngi def ay jéego yu wér si élevage. Loolu moo tax may bëgg ñuy natt samay xar des fois.
Ah waaw, kon secret bi daal loolu la. Léegi nag ba tax na aussi tamit mu amaat beneen affaire bu amaat ci biir boo xamante ni maanaam comme nii sama mbokki Gambien yi ñëw def délégation jóge ba Gambie ñëw fii tudde la bis. Sénégal it c'est la même chose. Mën na ni éleveurs yi ci Sénégal bari na. Mais aussi tamit ñu di la ci faral di taamu, di wax ni Sidi daal, Sidi moom la ñuy kii. Mu mel ni daal élevage bi tey, fondement bi nga xamante ni élevage fondement na ko. Tey bu élevage doon jëlaat li ñu moom, am nga ci brique wala ñaari brique yoo xam ne am nga ko ci. Boobu secret ban la?
Waaw, mooy liggéey rek comme d'habitude. Xam nga liggéey moom boo ci nekkee te mu dëggu ci yow, ngay liggéey te nga gëm sa bopp, te xam ne tamit àdduna moom liggéey moo la mën a yóbbu fenn fi, du ay wax, du ay caaxaan. Liggéey rek moo la mën a àggaloo au sommet. Donc loolu buñ koy def tamit, liggéey moo tax ñu toll foofu. Buñ ko noppee bàyyi, duñ bu subaa wala gannaaw suba kenn dañu dégg ci ay foire. Tey buñ toogoon croiser les bras daan ah comme que am nañ ay trophée dootuñu liggéey, bu subaa buñ demee foire tam buñ dugal ay xar dañuy dóor. Donc liggéey bi mooy dafa war a continuer, xam ne base def nañ fondement ba pare, yëkkati ko moo ci des, après mu dem ci kanam, dem ci kanam, c'est comme ça. Mais ça bu ñu arrêté liggéey rek, xamal ne heure boobu élevage bi, ñun suñu élevage dootu jëm kanam. Donc liggéey bi tous les jours la. Gis nga man du ma ñëwee ni may def booy, du ma fi gisee loo xamante ni normalul, ñoom xam nañ ma. Donc liggéey dañ ko war a teg ci yoon. Nga bëgg li ngay def, xam li ngay def, nga teg ko ci yoon. Après suñ borom li des suñ borom la, te suñ borom nag dëgg Yàlla lépp loo teg ci yoon te mu dëggu ci yow, mu nekk sa biir xol, suñ borom da la koy defal.
Waaw, xam nga aussi loolu boo ko waxee moom mën naa koo seede, parce que aussi tamit bu ñu ñëwee ba fii fekk nañ fi ñi nga xam te ni ñoom ñoo yore xar yi. Bi ñu dugg see ci biir sax ñu ngi lay jéem a bañ nga wax sax, ñu jox la chaise, bëgg jox la ndox mu sedd ak yu sedd doo nga ci desoon, ndax bëgguñu woon nga wax, ndaxte liggéey bi ni mu demee. Gis nañ tamit entretien bi aussi tamit ni mu demee, macha Allah. Léegi ci kaw loolu, employé yi ñoom ci naka nga xamante ni nga leen di disperser ci biir kër gi, parce que xar am na ci kaw, xar am na ci suuf, nan nga leen yoree noonu?
Non, fii ku si nekk xam na li ngay def. Ñoom ñëpp benn leen, maa ak ñoom benn leen, amuñu xàjj ak seen, man ak ñoom benn leen, dañuy kaf foore, mais bu liggéey jotee moom ñu ñëppay liggéey. Liggéey bi muy man si man la njëkk a commencé. Man du ma ñëwee si mbaar, du ma waree xontu damay xontu, du ma waree def leneen dama koy def.
Donc ñoom buñ ko dañ ko war a xool ci man, xam ne lii moo ñu mën a jëmale kanam, ñu koy def. Ñoom ñëpp ku si nekk mën nga ko tànn micro moom mu xool liggéey bi. Ku si nekk xam ne li nga war a def. Ku si nekk nag li nga war a def, boo ko deful rek, man du ma ñëwee dinaa dal sa kaw. Te man je n'hésite même pas que sanctionner la, du ma ko hésiter si liggéey bi, parce que lii tamit mooy ay mala leen, ñun ñoo leen war a toppatoo, ñoo leen war a yor. Suñ borom du n'importe qui lay jox mala. Bu ñu ko jëlee jox ñu ko, dañ ko war a gën a fonk, xam ne li ñu yor lan la. Waaw, donc moo tax ñoom ñëpp du ma leen may dara. Ku si du mu xase ba dugg ci mbaar bi moom, ku si nekk moom da ngay xam ne li nga ko war a boo ko deful moom doo kii. Te man du ma xase ba ñëw gis benn défaut, doo du ma la may jàmm. Chaque jour maa ngi foofu ba défaut bi baax. Waaw, ñoom ñëpp mën ngeen tànn micro ñu wax. Staff bi nag bari na, am na ñu nekk fële, am na actuellement, am na ñu nekk Mbour, am na astafurlah, am ñu nekk Tivaouane, am na ñu nekk fële.
Waaw, xam nga Mais lu waral choix Ndione Frère?
Waaw, loolu moom. Ndaw ay frère.
Ndaw ay frère, Ndaw ay frère.
Waaw, mais Ndaw ay frère, man Ndaw laa sant. Boobu sama benn frère moon kii Baye Dame, ma koy nuyu de passage, actuellement mi ngi France. Moom moo xawoon na yor ay laadum. Yàgg na, c'était en 2008 2009, muy dem France, ñoo daane ma: "Booy, dama lay jox xar yi quoi, léegi xoolal loo ma jox nga wala nga jënd ma billet, ma jox la xar yi." Loolu tax comme que moom sama frère la te ñoo bokk papa, mu tuddee ko Ndaw ay frère. Ñii ñoo ngi koy doog xam tey, maa ngi leen koy doog a wax.
Waaw, kon loolu am solo la. Waaw Sidi, ñu gis aussi tamit même bu dul xar yi, yaa ngi yëngu maanaam ci élevage bi fas yi.
Waaw.
Fooku nag moom xam naa posé ci question day xaaw daal di bëgg a xaw a doy waar, ndax man xam naa ne course moom dinaa faral di gis fas yi nii di fa dem, mais xam naa ne daal lu waral choix wu fas yi aussi tamit?
Non, fas yi moom nu mën naa ne Yàlla ak Lamine Diop moomu ci dugal.
Waaw, Lamine Diop.
Grand Lamine, waaw, moomu dugal si fas yi. Parce que moom laa daan àndal des fois ñu dem xooli ay fas. Maa ngi fàttali jour bu njëkkee ànd dem xooli fas sax, maître kenn, maître Moussa Mbacke leen dem, mu génne fas yi. Ma toog fee naan grand bi moom dina ma dofloo rek, ñëw ba si àll bi di ma wane ay fas. Moom xamoo xam Yàlla xam xamoo woon na tey virus bi ni noonu la may duggee. Si noonu laa duggee fas ba tey ma yor ay fas, di def élevage fas, di dawal ay fas course, waaw.
Mais Lamine mi la ko wan. Moom dawal na fas dugal, nga dawal fas dugal, yéen ñaar mos ngeen a bokk arrange bi ci biir?
Non, ñoo bokk écurie bi.
Yaa yéen a bokk
Moom écurie bi. Man ñëw, man may rakkam la.
Ngay rakkam, waaw.
Waaw, ñoo bokk écurie bi, waaw.
Loolu kii na. Kon ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax. Léegi su ko defee nag ma seet nag xale booy yi ci biir kër gi. Xam sa borom jaasi l'islam bi.
Waaw, li ñuy wax rek, li ñu doon wax léegi mooy ci affaire soo xoolee équipe baa ngi nii.
Waaw.
Kéba mais moom mooy suñu directeur.
Waaw.
Mor. Pa Jibi, Abdou, booy yëpp ñi si koñ bi lañ dëkk. Am ñoo xam ne ñi ngi dem nañ foire.
Waaw.
Pour wane la oyof bu mu oyof.
Waaw.
Ñun weer bi dee dinañ toog, lu ñuy jot a jox dina mat ay 1 million. Chaque jour nañu bokkal dara te bokkul suñu salaire. Plus de 15 personnes ñu ngi fiy liggéey si bergerie bi. Kon amuñu tam, ñun tamit mënuñu tam lu dul topp bëgg-bëggam. Ndax mu ngi topp suñu bëgg-bëgg ñun. Xam nañ lu ñu bëgg mooy xar. Ñun ñëpp ay xar la, ñëpp a bëgg xar fii. Dañoo bàyyi suñu kër, bàyyi ay box, bàyyi fu ne ñëw. Xar lañu bëgg. Lu ñu bëgg xar sax day bay, day wàcc jóge bureau am, ànd ak rakkam, dem kër xar boobu, jënd xar bi ñëw indi pour suñu bëgg. Après day taxaw ne leen: jël leen seen matuwaay bopp, jël leen seen responsabilité, loo leen def noonu la. Kon ñun tam mënuñu lu dul suñu xëyee rek gën a jàpp ci liggéey bi, gën a góorgóorlu rek.
Loolu moom li ma ciy seede mooy bi ma fi ñëwee aussi tamit ci weeru koor gi, ñëw naa fi dikk fekk ko moom en tant que kilifa gi ñuy bokk.
Doo xàmmee, billaay, doo xàmmee kilifa.
xàmmeewuma Kilifa, xàmmeewuma waa koñ, xàmmeewuma kenn,
Te fi muy fi muy féexlu, ñun suñ li Wolof Njaay di wax, nee na fi muy féexlu.
Waaw.
Ñun suñu fa demee dañuy courant d'air.
Loolu moom tey mën naa ko koo
Fi muy féexlu, ñun suñu fa demee dañuy courant d'air. Mais dafa ñëw si xar yi, wàccee boppam, nekk taalibe Serigne Touba. Xàmmewul ma Samba, xàmmewul ma Demba. Parfois day añ, day ñëw mu jug place am, toog si suuf, jël loxo joxel ku dem. Kon oyof dafa oyof rek.
Non, dafa oyof, dafa baax.
Waaw, oyof baax moo tax ñu tamit amuñu tam leen luñ koy delloo lu dul loolu. Leen nag loo ko mënti def si yow la concerné, waaye moom ak nit baax rek lay sëkk ak yow. Jàmm.
Yàlla na ko Yàlla
Waaw, ñu koy ñaanal nag, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyee.
Amin, amin, amin.
Yàgg ko fi lool, ndax bàyyi ko nag suñu njëriñ la ñu ñëpp.
Amin, amin, amin.
Xarama xare ngi nii. Xari diw mi ngi fii, xari diw booy bi, xari ci kaw mi ngi ci kaw. Te si ko nekkoon am na yenn bergerie amu fa.
Nu amu fa. Loolu moom mën naa koo seede, loolu moom amu fi.
Amu fa.
Duñ la woon sax buntu bi.
Kii am na fi quatre xar, kii am na fi ñaar, ma am fi ñaar, kee keneen keneen.
Waaw, loolu moom mbaax rek a koy def.
Kon xam nga ne moom soxlawu fi dara lu dul élevage jëm kanam, mais dafa la wax nañu innové.
Am solo.
Waaw.
Bu war nañ si yëpp si mbaaxam la rek.
Am na solo, am na solo.
Di ko ñaanal daal, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Amin, amin, amin. Vraiment ñoo ngi lay remercier. Nga nekk tamit.